Alhamdu lillahi allazi xalaqa alxalqa wa jacala minhum rusula wastafa min rasuli Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa jacalahu akrama rusuli wa xayra alamin wa jacala ummatahu akrama al umami sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi santat Yàlla, sant boo xam ni am na fa ñu tàmbale waaye la nihaaya, ndax suñu boroom sant biñ koy sant fii ci àdduna, nañu ñaan suñu boroom ñu bokk ci ñi nga xam ni baatu alhamdulillahi rabbil alamin mooy nekk suñu mujjantalub kàddu, waxuma ci àdduna de, mais ci àllaaxira. Loolu nag da ngay daal di fekk ca lim ñu jox ca safaak witar ba, da'waahum fiiha subhanaka allahumma wa taqiyatuhum fiiha salaamun wa axiru da'waahum nga ne an alhamdulillahi rabbil alamin. Gaa ñi nga xam ne dañuy tàbbi ajjana, bu ñu demee ba sorax ci biir, boo daan julli la nga daan ubbee baatu alhamdulillahi rabbil alamin, gaa yi bu ñu demee ba dugg biir ajjana, baat boobu nañuy waxaat encore. Kon nag Yàlla na nekk suñu mujj kàllaam, yow mën suñu boroom, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ginnaaw ba nga xamee ni iftitaax bi suñu imaam defal nañu ko, macha Allahu taala, di ziar mboolem koo xam ne yaa ngi fi toog di ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy tafsirul Quran bi, waaye ñu tuddee ko nafarub alquran. Ginnaaw loolu it di sant mboolem koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel, ñu jege ak ñu sori. Al ishaara takfilil aqil. Waaye di sant it imaam suñu télé bu tedd bi nga xam ne mooy Lou'Bess TV, nga xam ni boobe ba tey ba ñu jàppee bàyyiwuñu, ka nga xam ne mooy njiit ba di Aziz ak ñi nga xam ne ñooy technicien, ñoom Aline, ñoom Assane, di ñëw di teew di jottali ko kàddu Yàlla bi, di ko wasaare. Lii nag mission la boo xam ni moom la Yonent bi alayhi salaatu salaam daan wax démb, balihu anni walaw ayatan. Kon ñun ñi toog di def nii, ñoom suñu borom dana leen fay payub liñ koy jël ak mbaax di ko wasaare. Tolluwaay bu rek dañ koy amaat ñoom. Loolu mat na bàyyi xel. Te it sang bu tedd bi, soo demee ca Busra Muhibbiina Cheikh Matar Lo ak téere yam ya, noonee la soññee woon moom it ay kàddoom naan na ngeen ko jottali ñi nga xam ne jotuñu ko. Kon waxam démb bi amaat na waxu tey ji, daal di méngoo encore. Lee xadis la rek ci làkkum arab, waaye moom waxe ko ci olof, comme ni ko libaas ña waxoon ni wolof nga ma feeñu bis ni ke tey, kon nag wolof laa nàmpa way la ba tey. Kon istimraar la. Ñu daal di nag fas yéene waxtaanee saar boo xam ni mooy suratu Takwir. Borom bi wax ni bismillahi rahmaani rahim. Saar bi Takwir, mu ne haasi sura taqulu bima yaxdusu fi axir yawmi dunya wa dalil ala xarfi isa wa huwa xarfu shartun ayru jazimin. Saar bi lim lay njëkk wax lépp, waxul la di la wax ay màndargay taxawaay yowmal xiyaam de, dalay wax bis bu mujj bi, bis bi nga xam ne moo mujj ci bis yi, bis bi nga xam ne moo mujje ci bis yi, jour bi nga xam ne moo mujj, xew-xew yi nga xam ne moo cay am. Maanaam daal bu doon les jours de la semaine dafa tàmbali ci lundi ba dimanche, ñu ne saar bii ay njëkk yi da lay wax jour bi nga xam ne àdduna mooy mujjantalu bisam, bis boobu xew-xew aaxiru zaman nan lay demee. Waxu la ci weer bi, waxu la ci at bi, mais bis bu mujj bi nga xam ne àdduna ca lay tukki, bis boobu lay wax ak yow nii. Moo tax gis nga baatu isa bi jiitu moom xarfu shartin la, ayru jaasim la, waaye nag yushiru li ma fil mustaqbal. Isa boo ko déggee da lay jox wax loo xam ne ma nga dëkk ma ca kanam di ñëw te ak seegul nag. Mu ne isa samsu, mu ne keroog bis ba nga xam ne mooy bis bu mujj ci àdduna, asamsu jant bii nga xam ne tey ñun ñëpp moo ñuy leeral, nga xam ne bu ñu xëyee fajar mu daal di fenk, ñu mën a génn leerluwaat, soxlawul nga yor sa portable di niit mbedd bi ngay jaar. Bu fekkee koo xam ni yaa ngi xëy di liggéey, du aajowoo boo yëgee sa oto naan yaa ngi taal faar bi, da ngay daal di jug rek dem directement fa nga liggéey, daal di ñëwaat. Nga xam ne leeraay jant bii.
Moo ñu permettre li nga xam ne mooy autoroute bi ak ñoom seen, ku nekk di dawal te di gis sa morom bi waaj ñëw nga mën koo moytu. Ñun doomu aadama yi, ku nekk su ñun yaa ngi dox di moytu sa morom, ndax leeraay jant bi moo ñu may ku nekk mën a gis sa morom buy teg tànkam ak fa muy agsi. Waaye nag bisa ngi ñëw, bis boo xam ne bu ñu xëyee suba sa, jant bii nga xam ne dañ koy gis mu leeral ñu, ñu ne bis bii day deñ. Kenn amul jotu génn sa kër ndax tiit ak jàq ak jaaxle. Mu ne isa samsu, ndem jant bi moom, kuwirat, muréef na ko. Nii mu leeree nii, bis boobu day lëndëm kiris ndax dañ koy muur. Bu ko defee nag, ku xëy am sérieux problème pour nga gis sa morom, problème lay doon. Bis bu mujj boobu nga xam ne mooy mujjantul bis bi. Wa iza nujumu, bis boobu dina fekk an nujum mooy biddéew yépp yi nga xam ne moom la suñu borom amaloon teg ka fa nga xam ne mooy ci kaw asamaan si. Ñu ne biddéew ci boppam in kadarat tasaaqat, dafay jóge kaw asamaan. Keroog ngay gis taw boo xam ne, xam nga ñun taw ndox nañu xam, keroog ngay gis taw biddéew ci bis bu mujj bi. Day jég ba si yàgg fexe taxaw rek dégg bi ne riir na tël, wadd, ñëppay wadd di rot sew àdduna di tuur rek, te lu ne tas daal di tasaaroo. Moo tax suñu borom nee na jant bi, te loolu soo demee ci Abi Hurayra wax na ko, annabi alayhi salaatu wasalaam nee na ashamsu wal qamaru yukawwiraani yawmal qiyaamati. Nee na li nga xam ne mooy jant ak la nga xam ne mooy weer bi, ñoom ñëpp dañ leen muri, dindi leen fa ñu nekk, lëndëm te daal di ñëw nag. Ñii ne sax nañu xam ne jant bi tàngooram ak weer bala ca nekk, mu ne loolu jamaadaani fa ilqaahuma fi naari yakuna sababan li isdiyaadi xarra fi jahannama. Nee na jant bi tàngoor bi nga xam ne moom la amee, moo tax suñu borom bu ko jëlee ba pare muy ko dindi ko, dafay nekk loo xam da koy jël yóbbuwaat ko fa nga xam ne mooy safara ngir yokk tàngooru safara. Boo ko bëggee comprendre, suba ak jàmm mooy ban bis? Ajjuma, mu yowmal juma. Soo seetloo léeg-léeg ajjuma, jant bi li mu mën a, maanaam naaj bi li muy joxe ci lundi ak mardi, mercredi ba jeudi, jour vendredi, soo seetloo heure juma bi, tàngoor bi ni muy tànge dana uuteeg loolu ak yeneen bis yi. Su ngeen ko seetloo, ba ngeen ko seetloo, bañ ko laaj yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa ne jahannama tàngooram ak degré tàngooram dafay tàng di tàng di tàng di tàng, dañuy dem ba nga xam ne tàngooram ajjuma ba ajjuma ci waxtu julli boobu, heure boobu la koy Yàlla jël lenn ibbi, jël lenn ci li nga xam ne mooy degré tàngoor bi sànni ko àdduna. Moom la ulama yi di wax ne fayxu jahannama. Xam nga loolu dafa doy waar. Waaw, moo tax nekk wa isal jibaalu, doj yi nga xam ne moom dañ daan gis muy montagne yi, doj yu kawe yi nga xam ne ay doomu aadama dañ daan ñëkk, am na ñoo xam ne actuellement seen wàllu sport sax si nañ ko def. Waaw, nga xam ne soo demee ci wàllu olympique bi léegi sax am na ñoo xam ne ñu ngi ciy tàggat ay nit ñu ciy foo, waaye foo boobu jural leen la nga xam ne mooy ay koom-koomu àdduna. Mu ne doj yooyu, wa isal jibaalu, ndem doj yi, suyirat, toxaleef nañ ko. Ne toxaleef bii nag la nga ko war a dégge mooy tremblement de terre dëgg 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 yi ngay dégg ci réew yi. Bis bu mujj bi keroog dëgg dëgg tremblement de terre foog nga koy dégg, day nekk habba an mansuran. Nee na da ngay jëkk bi si yàgg nga gis doj yi nga xam ne ñu nekk ci àdduna bi yépp commencé di bouger, di yëngu, yëngu bu tar, di xar suuf si nag muy dem, jigi saag di màbb, jigi saag nekk li nga xam ne mooy poussière, parce que dañ ko war a boole ci suuf si pour préparer ko lem ko nag. Mu ne wa isal isaaru, ndéem gëléem yi nga xam ne ñoom suñu mbokku naar yi dañ koo fonk lool, mu ne utilat, booy lef nañ ko. Ñu ne baatu utilat, utilat boobu soo demee ci arab foofu nañu jëlee al utlatu, mooy feet. Feet boobu mooy waral yow mi dugg liggéey ci entreprise, ñu ngay liggéey ba si yàgg ñu defal la congé, nga dem dal lu tuuti. Ci baat bi la jógee. Bu dee xale yi nga xam ne dañoo nekk ci préscolaire yi, ñu jàng ba benn moment am benn petit vacance bu ñu leen may, ñu dem dal lu daal di ñëwaat. Ak feet yi nga xam ne moo xew ci xeetu jullit ñi ak suñu mbokk ñi nga xam ne mooy chrétiens yi. Mu ne wa isal wuxuusi, ndem rabu àll yépp mooy bàyyi may, keroog xushirat, fangeef na leen. Loolu lu bëgg wax mooy ci bis bu mujj bi dañuy jëkk ba si yàgg Yow mi nga xam ne da nga yoroon ay géttu bëy ak xar ak nag, dem na ci li nga xam ne mooy rabu àll yi, gaynde yi. Keroog ngay gis gaynde ak li nga xam ni mooy till, ñoom ñaar ñëpp ñu dende te kenn talul lekk sab morom ndax tiit ak jàq ak jaaxle. Waaw, éléphant yeeg ñoom seen ñoom ñëpp dañuy dajaloo. Soo ko bëggee xam, xoolal yow mi nga xam ne chaque dimanche da ngay jël sa xar yi yóbbu ko géej. Gis nga xar, xoolal li ma la wax, mbooloo xar boo ko yoree dana am benn boo xam ne mooy njiit bi, moom bu dawee rek ñëpp dañ koy topp. Waaye seetlul boo leen dàq ji ñu sori la lool, gis nga bi nga xam ne moo leen jiite, su taxawee ñeneen ñi lu ñuy def dañ ñëw dend ak moom. Gis nga noonu ñuy dende noonu, ñoom it nañuy tiite bis bi, ñoom ñëpp daal di dajaloo nag. Yàlla nag moo leen ni fanga dajale leen ñoom ñëpp pour préparer leen, daal di leen wax ni delluwaat leen yéen ñëpp ci mbindum suuf. Loolu mooy sabab bi. Wa isal biqaaru, ndéem géej yi doona benn géej, mais géej yëpp yi am ci àdduna bi, sujjirat yaani awqadat, taalif nañ ko. Mu ne géej gi suñu boroom da koy taal mu doon loo xam ne ak safara la. Wa isal nufuusu, ndéem li nga xam ne mooy bakken yi, zuwijat, yemalef na leen, daal di leen boole paire par paire. Am na si yoo xam ni ñu dem ba nga xam ne ci àdduna ña àndoon di sëy, tafrix daal di ñëw seen diggante. Mu wax nag ni wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin xutilat. Loolu nag problème la si àdduna. Mu ne wa isal mawudati, ndeem ki nga xam ni dafa ñëwoon ci àdduna, mu ñëwee ci saasi, ñu jël ko ci saasi, gas ba mu xóot, suul. Kooku noonu nag bu dekkee yowmal qiyaam mooy taxaw di laaj bi ay zanbin xutilat. Dégg-dégg lay laaj. Asbaabu nuzul bi lan la? Dafa fekkoon kuffaaru ahlu makkatal mukarrama à l'époque fi asril jahiliya min xubaylil islamiya, jamonoy sànk ak réer, nga xam ne boobu lislaam tàbbeegul ci doomu aadama yi. Ku mësaan am doom bu jigéen, da nga naan doom bu jigéen amul valeur ci société bi, doom bu jigéen mënu laa jëriñ, doom bu jigéen du tekki. Te gàcce la woon ci ñoom. Bis boo toogee sa soxna am doom bu jigéen, gàcce la ci yow nga dem di yëgle na dama am doom bu jigéen. Te loolu sax jikko jooju ba tey des na suñu. Xam nga nu mu desee suñun? Su Yàlla barkeelee, léeg-léeg boo ko seetloo, bu la Yàlla mayee ngay doog a am soxna, nga taawloo jigéen, bariwaat ne say xarit yi nga bokkal maas, koo ci woo ne ko ah soxna si de yeeweeku na, sa waay lu mu am? Boo nekkee jigéen, waaw yow sa waay daal yow yambar nga daal. Lan jigéen? Lan jigéen? Lan? Loolu defe naa ni ñun baaxoo nañu ko, am déet? Waaw kay. Bu ko defee loolu nag ñu am taxaw seetlu bu baax ci tomb boobu. Dañu wax ni lu doy waar la. Am na nag gàcce boobu nga xam ni jigéen day ñëw lu jiitu lislaam, ñu foogoon ne mënu am valeur. Alhamdulillahi rabbil alamin, bi lislaam ñëwee jox ko gëddëm, jox ko la nga xam ne mooy valeur am. Te tey kenn mënta wax jigéen amul njëriñ, ndax am na góor ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër, sa doom bu jigéen mi ngi liggéey tey di fayeeku, di la jox, di taxaw ci courant bi ak ndox bi, xale bu góor baa ngi ci kër gi dëgër bopp, bërib caaxaan. Ñoom nag seen jamono noonu la woon. Moo tax ku su ma sa am doom bu jigéen, la ngay xalaat mooy naa dem ba ca àll ba. Su ma demee ba ca àll ba, jéem a xool nan laay naxanteeg moom. Fekk nag avant ma koy oolu, fekk gas naa pax. Am na ñoo xam ne dañ ko def comme sërëx ndël, maanaam genre piège. Xale bu jigéen bi day dox ba si yàgg, ngay ànd ak moom, téye loxo, mu mel ni koy def ak moom promenade. Bu demee ba foofu rek daal di pëtëx dugg, nga suur rek wan ko ginnaaw dem. Xam nga loolu metti woon na. Jigéen dafa doy waar. Am na ñoo xam ne bu leen Yàlla mayoon, seen yaay daat leen rawale, rawale ci dëkk ba. Bu leen rawalee nag, mu am feneen fu mu dem yaru fa ba màgg. Jigéen jooju nga xam ne moo ko rawale, sa baay bu xamee ne yow rawale nga doom ji, du la wax dara. Waaye doom yu góor tamit am na lu lay xaar bàyyi daaw da.
Tax lislaam sant suñu borom. Gis nga ni ngeen ma toogee nii ñu waxtaan nii, noonee lañ daan def ci jigéen bu fekkente ni borom këram, maanaam kër gi paa bi ci boppam génn àdduna, dañuy teg ndey mu toog mooy yaay, teg doomam ñu jigéen ñi toog, taaw bu góor ak rakk yu góor ñi, bu ñuy miiraas yére yi ak kër yi ak armoire bi ak fauteuil yi, noonu nañuy teegee ki nga xam te ne mooy yaay booy ci boppam di ko miiraas. Bu defee bu fekkente ni man mi maay taaw ba si caat, xam nga lu ñuy wax, ku nekk naan non, maa ëppoo sama yaay ji. Lii moo fi amoon, xëccoo bu metti la woon nag, ku nekk naan jox ma ko, kii naan déedéet maa la si jiitu. Alxuraan nag ba mu ñëwee ci lislaam ne wala tankixu maa nakaxa abaakum min qablu, bàyyi leen loolu. Alxuraan demaat ba ci biir ne am na ñoo xam ni seen doom yu jigéen ci boppam, wax ma yaay de, sa doom bu jigéen ci boppam ngay toog ba mu soob la nga def ko sab jabar di ko jëriñoo. Alxuraan ne déedéet, xurimat aleykum ummahatukum wa bannaatikum, bis ni ki tey seeni ndey, seeni doom, seeni rakk yi jigéen araam na diggante rakk bu góor ak rakk bu jigéen jëfandikoo. Kon lislaam dina fi lu bari. Waaye aaya bii ba tey demul rek ci ñi nga xam ne dañ daan dem à l'époque am doom bu jigéen jël daal di suul. Imaam, aaya bii daf lay yóbbuwaat ci li nga xam ne moo xew ci jamono, ndax lislaam dafay wax maanaam qiyaas. Mbir bu amee démb am nuñ ko moderniser, da ngay jël programme mu démb ak tey nga def ci balance. Boo demee ci ulama yi d'accord nañ ko. Wa isal mawudatu suilat dafay dem ci li nga xam ni moo aju ci li wax contraception. Contraception dafay dugg ci wàllu planification familiale. Nga xam ne actuellement ci l'islam bi am na ñu bëri ñoo xam ni dañuy dem hôpital bii, am na ci disquette yoo xam ni amuñu borom kër, amuñu dara, dem lay ne leen man kat damaa bëggoon def loo xam ni dinaa foo sama àdduna, waaye lu war a ñëw si àdduna ñu daal di koy dogalaale. Bu ko defee ñoom ñu ànd ak ñoom di caaxaan rek. Léegi nag yooyu nga xam ne dafay génn ci ndoxu góor te war a nekk lu dund, loolee ëllëg tamit day taxaw rek réclamation, man ban problème laa def ba moom mii nangul ma ñëw. Loolu it du yem foofu. Wa isal mawudatu suilat daf lay yóbbu, moo tax soo demee téere bi ñuy wax al Muwatta Ibnu Malik, foofu ngay jànge al azlu. Al azlu waaye nag histoire bu yaatu la loolu. Al azlu ñu ne bu dee ci lislaam couple, maanaam ñi nga xam ne mooy jëkkër ak jabar, lislaam dalay may ak waxtu bu fekkente ne soxna si yóbbu nañ ko, am na doom, Yàlla dogal ñu defal ko lu ñuy wax césarienne, Yàlla dogal mu amaat beneen feebar boo xam ne am na ci biiram, waaye médecin yi nga xam ne ñoom seen xam-xam noo nàcc mooy al ittibaawu bi ñu xamee ni kii ëmbam bii mu ëmba jële na ci ay problème ak ay conséquences ci wàllu santé ba mujj sax dem hôpital di dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw, daanaka toll nañ foo xam ne sax ba mu waree am doom si voie bu baax déet, dañoo mujj sax xool nu ñu def xotti biir bi daal di génnee xale bi. Xam nga kooku problème bu rëy la. Ñu xam ne biir yaramam ak biir li nga xam ne mooy njurukaayam am na benn traitement boo xam ne bu paree ci lii war na ko topp traité ko bu baax, waaye day fekk am na ay firnde, ndax def nañu ay écho, ay rajo, ñu ne yow mii kat boo fu jógee faw ñu defaraat sa yaram nga topp sa traitement, kooku lislaam daganal na ko. Waaye bu dee koo xam ni da nga koo def ngir anam lii moom la Alxuraan di tere, wala taqtulu awlaadakum min xashyatin imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyaahum. Lislaam na taxawal bu dee yow mii jubluwaay bi du dul koom-koomu àdduna rek moo tax ngay rey ay bakken, bakken yooyu ëllëg dañuy taxaw daal def réclamation. Waaye wa isal mawudatu suilat dafay daal di continuer waat ci koo xam ne li aju ci wàllu avortement médicalisé, loolu it lu am solo la. Avortement yi dafa bëri léegi, am na ñoo xam ne ñooy nekk seen àdduna foo seen foo ak jamono fu mu toll. Am na ñoo xam ne bañ demee hôpital, da ngaa dem hôpital léegi nga dugg ci ki nga xam ne mooy docteur bi, médecin bi, bi nga duggee mu defal la test, parce que léegi test xam-xam dafa xarañ. Même léegi pharmacie yi ba ci biir hôpital fa nga dugg balaa ngaa génn ñu ne ah attends yow mais da nga jël grossesse 2 semaines, nga ne lan non lii kay sama papa sama yaay araam na lu duñ ko dégg, nga dem def sa pexe. Xam nga bañ la nga jël grossesse rek am na lu xew, nga jaar ci suuf dem daal di jël loolu nga xam ne xam nga ne bakkan buy ñëw la, nga daal di koy dogaale ci saa si.
Moo tax gis nga lañ naan suñu réew mi pays laïque la, problème bu rëy la. Te pourtant pays laïque bi ñu wax lépp, jullit ñu ñoo fi ëppa. Moo tax xale yu ndaw yi nga xam ni yow médecin bu ñu ñëwee rek jox la xaalis, am na ñoo xam ni xam-xam bi dañ ko am, dañ lay jox xaalis ne la jàpp ci, yëkkati 200 000, 300 000, nga ne ko non, affaire moom 400 000 rek. Xale bu jigéen bi jël 400 000 jox la, nga utul ko ay pexe ba bakken boobu nga daal di koy rey. Looloo fi am, yii moo fi am. Bu ko defee yow mi ko def ak yow ma nga xam ne nañ ko sant nga def leen ko, bu ngeen paree yowmal qiyaam, il faut ngeen taxaw, mu taxaw ñu lijjanti problème bi. Wa isal mawudatu suilat, wa isal mawudatu suilat, dañu wax ni boo demee ci tafasir yi wala nga dem ci xadis yi nga xam ne téere bi ñu wax Tanqiixu Xawlul Xusaysi, foofu lay wax ci ndaw ñi. Mu ne ndaw ñi nga xam ne dañu def lu ñuy wax la masturbation, di foowee seeni awra ba ndox di génn. Nee na ndox boobu génn ba tegu sa loxo, nee na ëllëg yawmal qiyaam ay tobb tobb doom lay doon. Nee na ëllëg yawmal qiyaam bi fi nga laal ndox boobu day nekk ëllëg doom taxaw naan: waa man mii lan moo tax voie normale jaaruma ci? Wa isal mawudatu suilat. Ulama yi dañuy wax ni am na responsabilité bu rëy boo xam ni dafa nekk ci ñi nga xam ni ginnaaw avortement bi classé ci wàllu violation. Am na ñoo xam ni nag l'islam la mu d'accord, léeg-léeg baay fekk doom bu jigéen daal di koy violé, fekk xale bi ñu violé presque mi ngi ci 9 ans, dañ koy dégg fi ay 9 ans, ay 10 ans, koo xam ni moom yaramam, biir yaramam la nga xam ne mooy palaasu doom fu mu war a taxaw, déjà sa organe ya matagul. Kooku l'islam d'accord na ñu dem jël xale bi génnee ko gaaw, parce que buñ ko bàyyeeg moom beneen conséquence lay doon, moom day am problème, lay ñëw am problème, parce que matagul, ay cëram sax matagul. Bokkul ak koo xam ne nag da nga nekk magum jëmma def sa njombe yow ak kan ko sékkal, moo xam sa waajur, moo xam sa frère, bokkul. Beneen bi mooy te foofu it l'islam tey jii bu ñu bàyyi woon loolu dem, waaw, ñu dem ba bàyyi génn àdduna, xale boobu am fe doom. Bu ñu woowee imaam ne ko dañoo bëggoon nga miraas kii génn àdduna, ñu ne ana doom ji? Mu ne kii rek mooy doom bu jigéen bi. Ah, doom bu jigéen bi rek la am? Ñu ne waaw. Léegi imaam nan la war a mën a séparer ci miraas bi doom bi nga xam ne papa ji moo caaxaane doomam bu ndaw boobu ak ka nga xam ne taxawaayu sët la waroon am, mais day mujj nekk doom encore? Ci lislaam mosuñoo gis miraas boobu. Xam nga loolu dafa compliqué. Moo tax lislaam day càmbar loo xam ne ñëwagul ci kanam, mu si am taxawaay ak seetlu, di ko défendre, di ko àtte. Maanaam dundin bi nga xam ne mooy contre nature, l'islam da ko xeex. Beneen biit mooy wa isal mawudatu suilat, day dem si agression yi xew ci àdduna bi. Am na koo xam ne imaam day wàcc liggéeyam, tooñu la, defu la dara, wax dëgg Yàlla, yéen ñaari nit, mu gàddu saagam, ngeen am lu ngeen yaakaar ci saag bi, xëcc ko, dóor ko, yamoo leen ca, bàyyi leen ko mu dem. Defe naa Cambérène fan yi paase rek dal nañu fii. Te oto boobu ku mel ni man ak ku mel ni ñu bëri yàgg nga ko fa romb, wala heure boobu romb nga ko, da ngay jàpp ni oto bii kat est-ce que borom nekkul dafa paan. Fekk lan lañu def? Jël nit ki daggate ko fii ci Cambérène bi, daggati ko ba àdduna bi yëpp di ko wasaare, daggati ko ay yoo xanaa sax nit boo reyee sax bàyyi mu dem, waaye ki jël temps wam, jël ay organe ak yaramu doomu aadama di dagga di teg di dagg, kooku di nga laaj sax lan lay doy loolu, wala boog am na lu ñu ci soxla, wala boog ak leneen ak leneen. Xam nga ki koy def da nga xam ne kii est-ce que ba mu koy def nekk na nit. Nga rey sa moromu nit, xanaa man su ma la jamoon sax ma gis nga sedd damaa war a tiit daw, waaye ma jël sama temps di daggati di teg, jël ay mbuus di dugal. Kooku nag ki ka def moom it wa isal mawudatu suilat, kooku dina dekki ne ko waaw, damaa bëgg a xam lan mooy sababu yow nga rey ma. Nga xam ne ñu nekk ci àdduna bi, nga xam ni da ngay toog sa biir kër, yow ak sa gouvernement ngeen di réunion, waaye xam nga lan moo am solo? Xoolal guerre gi nga xam ni actuellement mu am ci àdduna bi actuellement, ah, ay nit di fa dee, ñoo xam ne ñu ngi seen biir kër, ñoom xamuñu lan mooy problème bi. Léegi yow nga jël sa armée, ñu jël tiim dëkk bu leen neex, yónnee ko fa nag, tël yaay, rakk, doom lañ defoon ci kër, def seen alal, nga jéggi si àgg ñooñu dee. Te kat yow président bi ak président bee, yéen ñaar yéen a déggante téléphone, seen gouvernement bi ak seen gouvernement bee ñoo am benn affaire boo xam ne rek da ngeen koy lijjanti, neexul. Waaw, comme yéen ñaar la, Lan moo tax yéen ñaar mënu leen daje ci pénc bi ngeen dóorante? Déedéet, mais yéen a ngi sànq ay bakken yoo xam ne ñoom yëgunu, tinuñu, te wallahi azim bu ñu ndékkee problème la, bu ñu añee problème la, bu ñu reeree problème la. Kon nag ki nga xam ne dafa jiite ay réew, moo tax boo xoolee ci xutba maam Limaam sallallahu alayhi wa sallam wax na ko de, nee na wa saaxibul baladi, borom réew mi, yusalu, dees na ko laaj ëllëg yowmal qiyaam, an xaali baladihi, ci mbirum réewam. Xam nga maam Limaamu da ko tënk, mais problème yi si lay daal di nekk, parce que yow ba kee yow njiit nga, sa doom dal na fi benn njiit boo xam ne fii, pour misaal bi gën a gaaw, dal na fi benn njiit boo xam ne ñaata yoon la ñu gis ci àdduna bi koo xam ne fa mu nekk ci benn immeuble wala benn hôtel wala benn kër, lakk-lakk am na fa, est-ce que tax na borom réew mi génn? Waaye Yàlla dogal na, defe naa ni am na bis boo xam ne ak benn borom réew bi doomam nekkee ci benn tund am lakk-lakk, lu mu def? Moom moo génneel boppam ak si boppam. Gis nga doom ni mu foore. Waaw, léegi yow nga toog sa saal, sa njaboot, benn affaire boo xam ne yéen bu ngeen toogee ci taabul waxtaane ko rek la ko. Déedéet, yow nga yebal armée, mu yebal armée. Te yow kat jamono jooju doo tukki. Say doom ku bëgg a tukki nga ne ko toogal, àdduna wóorul. Léegi ñu jël ñoo xam ne yëguñu tiñuñu di rey ay doomu aadama. Li ñu rey ci ay doomu aadama ci guerre yépp, ñàkk a def ak ka yabal ak ka def loolu yépp, wa izal mawudatu suilat, ka ka def danañ ko laaj lan mooy sabab bakken yi nga daal di koy dindi. Kon nag ñoom dañuy laajte bi ay zanbin qutilat, ban bàkkaar nañu def. Wa iza suqufu nushirat. Lii nag defe naa jàng nañ ko ci xutba bi. Maam Limaamu nee na maa ngi leen di nemmeeku keroog téere yi bu bàyyeekoo suñu borom, waaye nag jëm ca ñi nga xam ne ila asxaabihaa, seeni borom. Nee na képp koo xam ne foofu dafa doy waar, penc ba dañuy taxaw, téere yi nga xam ne moom la malaaka yi doon bind. Léegi bu ñu taxee ba si yàgg, dañuy séen ay livres yu jógee rek di naaw di ñëw. Xam nga Yàlla li la war ne mooy xereñ. Imaam, fi nga taxaw, Yàlla du juum. Gis nga man sama téere du mës a dem ci Oustaz Birane, day jóge fee ñëw directement ci man. Nga ne ma loolu Yàlla nan la ma, est-ce que du juum? Ma ne la déedéet. Gis nga tata bii ñu tiim, tata yi ay tata la, mais tata bu gis am na ligne boo xam ne bu xëyee fa lay jaar ñëwaat. Ñun doomu aadama yi, ku bëgg a dem Ouest Foire wala nga bëgg a dem béréb sàngam, xam nga ban numéro tata nga war a yéeg. Même boo nekkee ci arrêt bi, am tata yu bëri yu romb, yow mi nekk Dakar bëgg a ñëw Cambérène, am na numéro tata boo xam ne bu rombee doo ci yéeg de, da ngay bàyyi mu jàll. Waa sëgëm ñun ñoo ko organisé noonu, asuma la ak Yàlla am déet. Waa kay mi ngi noonu. Wa iza suqufu, ndeem li nga xam ne mooy kayit ya nga xam ne dossier ya nga xam ne seen borom ñoo ko moom, nushirat, dañ koo tasaare mu dem. Ko defee nag ku nekk boo ubbee comme ni ngay ubbee nii, boo ko ubbee borom bee maanu, moom du la ko liiral de. Iqra kitaabaka, iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma xasiban. Yàlla maanu. Nga naan man de maa doon jàng Alxuraan de. Yow yaay wax de, yaay àtte sa bopp. Waaye de man de maa saaga woon. Pour Yàlla waxal la, déedéet, amul sax jot bi. Waaw, kon bu ko defee ñu bàyyi ci xel. Boo demee di uti visa, gis nga boo déposé, gis nga ñoom amuñ jot toog ak yow naan lan am nga wala amoo. Xam nga nu lay defal léegi? Enveloppe nan la koy defal. Léeg-léeg sax ñuy la am na ñoo xam ni boo bëggee xam sa résultat ndax am nga wala amoo, bu la neexee dañ koy def ci enveloppe, téye, bind si nag confidentiel, nga xam ne ki déposé woon moom kese moo am sañ-sañ tijji ko. Boo demee ba foofu dañuy jël rek dossier bi tijji la. Yow boo génnee ba ci biti ambassade bi, boo tijjee nga xool di nga xam ndax am nga wala amoo. Amuñu sax jot di waxtaan ak yow. Gis nga noonu nga xam ne ay doomu aadama te kit dañ laa laaj xaalis bu bëri nag jox la ko, te xoolal am nga, doo demaat nan lan moo tax ngeen may ma, mais amoo nga ne dinaa demaat toog lan moo tax aw ma. Amuñu jot boobu. Sëgëm ay nit ñoo amul jot teg seen charte, jël sa xaalis lekk ko pare nan frais de dossier, te boo paree amoo fitu taxaw di réclamer. Asuma nag Yàlla mi nga xam ne nag mooy xaalix. Mu ne nag wa iza samaaw, ndem asamaan si nga xam ne tey moo ñu tiim, Mu ne kushitat, dindeef nañu ko, daa di koy lem. Buñ ko lemee moom ak la nga xam ne mooy suuf ak ña nga xam ne mooy rabu àll yëpp, ñu deele leen ci suuf. Mooy wa samawaatin matwiyaatun bi yamini bi ngay dégg. Ñu jël ko daal di koy dindi, daal di koy lem, jent ko ci truwal. Wa isal jaqiimu, ndeem li nga xam ni mooy safara jahim, su irat, taalef nañ ko, taaloon nañ ko, waaye dañ ko gën a xam ba, parce que boo nee taal nañ ko, day mel ni moom taaluñu ko woon, waaye ba tey moom mi ngi tàq, waaye dañ koy gën a xam ba nag. Te xamba bi nag mënta neex. Yàlla nee na safara balaa ngay xam lu koy xamba. Ñu ne ko lan la? Mu ne wuquuduha annaas wal xijaaratu alayha malayka. Nee na la nga xam ne nañu xambe safara jahannama, nee na nekkul matt yi nga xam ne moo nekk ci àdduna. Nee na yow doomu aadama, yow yaay matt boo xam ne bu la dugalee ci biir ak doj yi, nee na loolu mooy xamba li nga xam ne mooy safara. Aazana allahu minha, Yàlla bu ñu ci bokk. Wa isal jannatu, ndem àjjana, uzlifat xuribat li awliya illahi taala. Nee na ndem àjjana ci boppam jegal nañ ko ñi nga xam ni mooy gaay Yàlla yi, di soppe Yàlla yi, di xaritub Yàlla yi, ñi nga xam ne doon nañu góorgóorlu ci yoon bi. Foofu nag mbokk, la nga ca war a xam mooy am na koo xam ne imaam bëgg na def lu baax, waaye dafay seetlu bu defee lu baax weer bi, weer bi ci topp day def ay erreur rek. Am na ñoo xam ne wallahi azim bëgg nañ baax correctement. Moom dal la ko yow sax, man sama problème mooy man julli bi damay jig sax, damay julli rek, mais dem temps yoo xam ni pour ma julli problème la. Ñooñu buñ la ko waxee, foofu nga jéem a xam si ban catégorie nañu bokk. Loolu dafa am solo. Gis nga saar yi niñ ko ubbee, ñooñu bu fekkoon dama leen bëgg a jox li nga xam ne mooy shifa, loo xam ne moo leen di faj, dañuy bëril di jëfandikoo bismillahi rahmaani rahim. Dañ ko bëri. Gis nga bismillahi rahmaani rahim, boo seetloo soo bindee baa bi, siin bi defe naa ñetti bëñ la, dafa mel ni trois boo xam ni dañ ko tëral. Ah, boo demee ci téere bi nga xam ne suñu waajur Baay Njuga moo ko bind ci bismillahi rahmaani rahim, nee na gis nga ñetti bëñ yi, bëñ bu njëkk bi mooy tere bu njëkk bi. Nee na xalima bi ba muy bind, ba mu xëccee li nga xam ne mooy tere bu njëkk bi, dafa taxaw leer daal di fekk foofu. Xalima bi laaj borom bi naka waaw, leer bi génn ci tere bu njëkk bi lan la? Mu ne mooy leeru nit ñi nga xam ni gaa Yàlla yi nga xam ne mooy saabiquuna saabiquuna ulaika al muqarrabuna. Foofu nañu njëkk a bindee leer yi nga xam ne mooy al anbiya wal mursalina. Ñooñu duñu juum, duñu moy, xamuñu juum te duñ ko jege. Ñoom dañuy dem rek directement, mbaax di leen yomb. Bi mu defaatee beneen tere bi, loolu si la bindee li nga xam ne al muqtasidina, mooy gaa ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu pour roy ñee. Ñetteelu tere bi nag, leer ba fa génn mooy nit ñi nga xam da leen bind ci al ansi wa zalimin. Ñoom dañuy moy ji jiwum ak di moy niir nañuy def mooy déngi déngi. Léegi suñu borom Muhammad sallallahu alayhi wasallam laaj suñu borom nag, waaw, ñi nga xam ne ñoom dañuy jub tey su bu ñu dëng jub tey, mu ne leen jëfandikoo bismillahi rahmaani rahim. Moo tax biñ leen laajee lan moo tax basmala, danañ ko wax basmala, danañ ko wax tasmiya, lan moo tax ñu nga war kaa bëril di ko def? Mu ne parce que bismillahi rahmaani rahim, soo xoolee bismi bi dafa jeexee benn ronron, benn cercle mooy miim, laahi bi jeexee beneen cercle, rahmaani amaat beneen cercle, raqiimi jeexee beneen cercle. Mu ne faw nga koy jëfandikoo ndax dafa am ñeenti dex yoo xam ne yu am solo la, muy li nga xam ne mooy laban, soow ba ak sàngara ba ak ndox ba ak meew ba, muy ñeenti yi nga xam ni nit kuy tabbi àjjana faw nga naan ci. Te ndekete kat àjjana yi nga xam ne moom la Yàlla sàq, la nga xam ne mooy canalisation bi yépp fa muy jaar, ñu ngi ko jaare ci li nga xam ne mooy ñeenti rond yooyu. Moo tax yoneen nee na képp koy bëril di ko def, mënoo jaaz nga naan ca la nga xam ne mooy pays yooyu. Kon basmala di ko jëfandikoo daf lay dimbali ci lu bëri. Moo tax yoneen nee na képp koo xam ne da ngay deng-dengi, deng-dengi mooy jub tey dënga tey, jub tey dënga tey, déer ko bëri loo koy def. Amul fa waxee basmala seytaane ci boppam am fit la jege, da lay sori rek. Te looy dugg ak looy def te tàmbale woo ko it, maa fihi barakatun, loolu barke mënu ci am. Kon mat na bàyyi xel. Mu wax ni nag alimat na, xam na, nafsun bakken bu nekk, maa lépp loo xam ne axdara teewal na ko ëllëg da koy xam. Ndax wa wajadu maa amiloo xaadiran, fa lay ñëw. Baatu axdara bi ñu ko jël si xadara.
Foofu nag nekk xaadiran ci xutba bi, loolu la bëgg a wax. Mu ne wa wajadu, di ngeen fekk maa lépp lu ngeen defoon ci àdduna, xaadiran muy luy teew seen àllaax di leen fa xaar. Suñu borom nag fii falaa am na tafasir yoo xam ni laa bi dañ ci def zaid. Loolu ñu téye ci nag. Alxuraan amul araf boo xam ne zaid la wala naaqis, parce que soo duggee ci alxuraan dafa am ay zaid ak naaqis rek. Am na suñu mbokk ñoo xam ne nee nañu suñu alxuraan bii ñu yor matul. Waaw, am na ñu ko wax de. Waaw, duñu tudd tuur ndax bañ a tooñ, mais am na ñoo xam ne dañu wax ni alxuraan 114 surat yi ñuy wax naan moom la, dañ na déedéet. Man Seydina Isa maa ngi téere boo xam ne soo demee suratul Bayyina, lam yakuni lazina kafaru, da nga fay fekk saar bi fi mu jeex ñu yokkaat ci yeneen aaya. Nee nañ lii mooy wane ne ñun bi ñu yor nii baaxul, ñoom bañ yor moo baax. Waaw, wallahi wallahi, gëstu rek. Te ñu ngi ci réew mi, am na ñoo xam ne suñuy doom yi fu ñuy jàngee dee ko seet. Attention, boo gisee suñu mbokk yu bari jóge fii tukki, bu ñu ñëwee di mbëkkanteeg mag ñi, téere yooyu la. Xaw ma ndax dem tukki jàngi ñëw di commencé xeeb mag ñi, parce que téere yooyu ma la wax moom la ñu yër. Nee nañu matul, lii matul, matul. Waaw, kon boobaa nag inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu laqaafizuna, Yàlla ngay amal problème, du ñun. Kon nag nañu yem foofu ndax bëgguñu di tooñ, ndax yéen salaa salaam daanaka wax nee ni même gaa ñi gëmul sax, del xool ni ngay wax ak ñoom waxin bu rafet, bu jekkate rafet. Waaye téere yooyu am na fi, am na fi, am na fi, am na fi. Surtout lam yàkkuni bi boo fa duggee da nga ko fay fekk, ak yeneen saar yoo xam ne da nga koy fekk ci téere bi, ñoom ñu indi si yeneen aay yoo xam ne boo ko liiree da ngay daal di tiit. Waaw, kon loolu it ñu mat a bàyyi xel la. Kon nag alimat xam na nafsun bakken bu nekk, mooy jëmb ju nekk bu ñëwee yomal qiyaam, maa ca la nga xam ne axdarat nañ ko teewal, lañ koy jox ci téereem ak la mu def. Moom boo ko ibbee xool ko dina xam ne moom lii kat ak mbiram la. Falaa suñu borom nee na maa ngi feddali, tawkit la, laa mu tawkit la. Falaa maa ngi feddali man Yàlla, uqsimu di giiñ bil xunasi ci ay biddéew, biddéew xunas. Biddéew yooyu nag aljawaari way péey nañu, way daw nañu, alkunasi ci ay kanaal yoo xam ne suñu borom da leen xal ak yoon. Suñu borom di giiñ, nee woon naa leen wal layli, lan moo tax layli mujjee kasara? Ndax nee naa leen xarfu jari bi dafa tàbbi, muy waaw ba nga xam ne mooy xurful asam yi ca billaahi wallaahi ak taala yi. Wa layli, suñu borom nee na maa ngi giiñ ci guddi. Guddi moom isa ndeem as asa aqbala wa axrada ngay wax, ndeem dëddu na taa di ñëwaat. Xam nga guddi gi day dem di ñëw boobu ba tey. Ah, démb guddi la woon, dem na di ñu ngi ci bëccëg, waaye ñu ngi koy xaaraat. Buñ ko xaaraatee tey ci guddi gi, bu ñu eewaatee fekk demaat na. Moom si nature boobu la ko Yàlla bind, del dem di ñëw, del dem di ñëw. Moom loolu lañu ko sant, te bañ ko ko santee ba tey nag mu ngi ciy góorgóorlu. Waaw, moom bañ ko ko santee ba tey teggiwu ko de. Ñun ñii ñoo dëgër bopp. Ñun lu ñu Yàlla wax rek, faw rek, faw rek ñu posé ay questions, et puis dañ koy commencé ba si biir duñ ko àggale. Waaw, jant bi it ak weer dafa xaw a niroog jikkoy doomu aadama tuuti, surtout weer. Weer moom it dafa xaw a dëgër bopp tuuti, jant moom mu ngi góorgóorlu. Loolu soo ko bëggee xam da ngay dem wasamsu tajri li mustaqarin laha zalika tahdirul azizul alim wal qamaru hadarnahu manazila, manazila ay wàccuwaay, ay trajectoire naka jaaral fii. Mais léeg-léeg weer bi day jaar foo xam ne waru fa jeer, bu waru fa jaar. Bu ko defee mag ñi daje si jàkk ji nag di sikkar sikkar sikkaru yàgg, ñu ne weer bi dañ ko jàppoon, waaye parce que moo jaar fu mu warul jaar, dafa jaar yoonam boo xam ne waru fa jaar, ñu ne ko kirib daal di koy téye. Ñuy tawqiit di tawqiit di tawqiit bañ ne ah bàyyi nañu ko de. Moo tax nit fa nga war a jaar, boo fa jaaree du am problème, waaye saa yoo ko bàyyi am problème. Xam nga lu muy signifier? Nit day am kilifa. Waaw, yow nga dëkk ak sa waajur, dëkk ak say mag, nga ne da ngay tekki soxna, bàyyi paa bi, bàyyi mag ñi, bàyyi mbokk bi, dem luwe beneen pàpp. Day am de cirque bi dañuy dem luwe beneen pàpp. Mooy mag ñi nga xam ni ñu ngi si ay toogaay yoo xam ni da ngay ñëw bàyyi daaw ne man daal dama bëggoon jël nangam. An sa waajur? Moom de génn àdduna, rey nga paa bu yàgg, génn àdduna. An say mbokk? Ñoom nag dañoo sori, waaye dañ ma daal naa ut mag yu baax fii rek.
Ah waaw, loolu kay amul benn problème. Mbirum di mbirum nañ naan ah lu baax kay nañ ci gaaw rek, wax ju yàqu la. Lu baax nañ ci gaaw, mais ban ak anam ba, anam ba nga koy defee dafa mat a bàyyi xel, dafa am ay surut. Waaw, julli lu mu baax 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 dafa am ay sart. Ko defee mag ñooñu nga jël ku nekk 15 000 15 000 jox leen, ñu waagar waagar nga dem ne kii de mooy sama pap, kii sama rakk pap la, nangam ak nangam. Waaye bu ñu doxee ba ci kanam nag, ba problème amee nag, nga xam ni am kilifa dafa am solo. Moo tax gis nga jant ak weer ak nature bi yépp xam nañ Yàlla muy seen lépp, muy seen kilifa, fa nañ teg nañu tegu fa. Waaw, waaye boo tee sa yoonu bopp, bu sëy bi amee problème nag, ba ñu xam ne yow mii kii mooy sa pap, kii mooy sa nangam, problème daal di ñëw nag. Kon mi ngi noonu, mu wax ni nag walayli guddi gi isa as asa ndem dëddu na daal di ñëwaat, waaye wa subqi suba si isa tanafasa ndem leer na. Innahu naka moom alxuraan bii nga xam ne nag moom la ñu tiim, alxuraan bii la qawlun kaddu la boo xam ne rasulun ak ndaw, ñu ne Jibril la, moom nañu yabal, karimin ku tedd la. Yaa ngi ko doon jàng bi passé ci kiraamin bararatin, ci ngay amee dégg-dégg bi. Moom Jibril zi quwwatin borom kantan la, inda zil arsi nekk nag ci pëy ba nga xam ne mooy pëyib aras, waaye makiinin moom day ku ñu jox daraja la, wàccuwaay bu mag la, ndax foofu mu nekk ca la nga xam ne mooy pëy ya, mutain ku ñu topp la hunaaka foofu. Sëmma mooy hunaaka, xam nga sëmma ak summa bokkul. Soo déggee summa mooy après ginnaaw, sëmma mooy hunaaka, loolu rek mooy différence bi. Waaye ni ñu koy bindee benn la, waaye bi dafa tàmbalee li nga xam ne mooy damma, bee tàmbalee li nga xam ne mooy fatxa, mooy maska damma ak maska yet. Aminin ku ñu wóolu la. Fii nag ñu xamale ne moom la mu indi jox ko ki mu koy jox, kooku nekkul koo xam ne dafa dof, moom la la bëgg a leeral. Wa ma saahibakum nekkal seen àndandoo bi ngeen àndal mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi majnuunin, nekkul koo xam ni dafa féttarli wala dafa dof wala àndul ak xelam. Te moom sax wala qad ra'aahu wan na ko, gis na ko bu baax. Lan la gis foofu? Taxawal fii xew-xew la. Fii yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme Jibril daan ñëw ci moom di dem ak dikk, mu jëkk ba si yàgga mu ne ko mais Jibril, am na lu ma bëggoon de. Mu ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko dama bëggoon yow sa jëmm bi la Yàlla bind dëgg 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 nga wan ma ko man. Jibril ne ko ah? Mu ne ko waaw waaw. Parce que Jibril su daan ñëw tamit da daan def rek jël mal ma maanaam jëmmi doomu aadama ñëw waxtaan ak moom daa di dem. Yàlla may na ko malaaka. Lii may wax soo demee ci Ibnu Abbas moo ko nettali. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne Jibril, inni ahabbu an araaka fi suratika allati takunu fiha fi samaay. Damaa bëgg comme asamaan moo gën a yaatu adduna bi, melokaan bi la Yàlla bindee dëgg nga xam ne boo nekki asamaan moom ngay mel, nga wan ma ko. Xam nga yonent bi mu laajte doy na waar de. Ah, mooy nga mooy misaal bi mooy jinne nga ne ko wan ma sa melokaan dëgg. Xam nga jinne tamit Yàlla da ko may day soppali ko comme nit ñëw toog waxtaan yow dem doxal ba ne ko rek damaa bëgg yow jinne nga wan ma sa jëmm dëgg. Gis nga bu la fekkoon nga yëg ci kalandoo toog, jinne toog, bu toogee xam nga kanam gi fi kaw ba suuf Yàlla da koy may baax mu nekk jëmmi doomu aadama. Boo dee borom basira wala borom àndandoo wala borom mbir, soo sëggee rek tànk bi day changé. Bu dee jinne yu safaan yooyu dafay mel ni comme tànkum fas. Xam nga boo toogee yow ci kalandoo nga gis nit, ba nga xoolee bopp bi gis nga bopp, loxo yi gis nga loxo, jëmm ji gis nga ko. Waaye boo defee nii ci suuf nga yem ci tànku fas, xam nga lan mooy problème bi? Yàlla na la fekk nga toogee foo xam ne booy génn bunt bi day gaaw. Parce que bu la fekkee yow li ngay gis yow rek yaa ko gis, mais ñeneen ñu comprendre ñu, mais malheureusement fi nga nekk dañ laa tànca. Xam nga dafa doy waar, dafa doy waar parce que tiitaay dafa am ñoo xam ne bu ñu tiitee bay as dinañ bëgg a wax, mais dañuy boole tiit ak muuma. Non, da am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba tiit Léegi problème mooy oto bi tamit mi ngi daw daw boo xam ne moom chauffeur bi yëgul li géej gi riir. Te tiit nga, mënoo ko wax jinne ngi nii, parce que yaa ngi naan boo ko waxee tey laay dee. Waaw, léegi loolu dafa yéeme, loolu dafa yéeme. Ah, da nga xool événement yi xew ci école yi rek, nga xam ne ndeysaan suñu mbokk yu bari, ah, léeg-léeg nga dégg école yi, xale yi am na lu fa feeñ nangam nangam, bu ko defee ñu jël laaj, ah, léeg-léeg ñu jël ko defal leen ko ci morse ne kuy dem na nga ko takkaale nangam, ndax xet bi da ko bañ ak ñoom seen. Waaw, loolu baax na, waaye gis nga déem bi nga xam ne moom lañu wax déem, ah, moom la gën a bañati. Déem moom la gën a bañati. Waaw, déem moom la gën a bañati. Ak ka bañ xet boobu, ñoom ñaar duñu jaaroo taal. Waaw, duñu jaaroo taal. Waaye bu dee ci téere Yàlla bu tedd bi, téere Yàlla bu tedd bi, da ngay jël sa baaraam bi, nga jël xale bi, nga bindal ko xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Maanaam nekkul bind boo jël bic ak daa xale ma di ko bind, waaye mag ñi daanañ jël rek dëdd nii, xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Boo paree nga jël baat bi wax ko juróom-ñaari yoon, ëf, nga defal ko nii, na dem. Jàmm lay demee, jàmm lay ñëw. Mais moom waa ji bu pëllee, boo xoolee jëwu xale bi, am ko taxaw si wetam, day xool keneen koo xam ne marqué wuñ la, mu lijjanti la, waaye ki ñi marqué moom du ko laal de. Alxuraan daal mooy dëgg. Ah, xifzuhuma wa huwa al aliyyul al azim bi nekk ci ayati kursi yi. Xam nga doo jël bic feutre di ko bindal, baaraam rek nga rëdd nii, comme misaalu lii rek nga bind nii xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Xam nga marqué ngaa ko, ndax jinne day gis loo xam ne yow doo gis, nga defal ko ko bàyyi mu dem, nga jël nag juróom-ñaari wax ko ëf, defal ko ko nii, ngir moom xale bi tamit du ko gis. Dañuy rombante rek, ku nekk dem sa yoon. Loolu mat na bàyyi xel. Kon fii nag, wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin. Wa laqad ra'aahu, gis na ko, gis na ko, gis bu jaxran. Fan la ko gisee? Bil ufuqi, ci ay gox, gox boo xam ne al mubin dafa leer. Waaye nag fii coow la, ndax fii bi nga xamee demandé na Jibril loolu, Jibril xam nga lu mu ko njëkk a wax? Xaala kon lan taxwa ala zalika? Xaal bala. Xaala fa ayna tashaawu an attaqiyu laka? Xaala bil abtaqi. Mu ne ko, ah, laaj ci nga loo xam ni yow mi koy laaj, ndax bu may soppaliku wala sama jëmm malaaka dëgg su may nekk biir asamaan yi, ndax di nga ko ñeme? Mu ne ko, ah, am naa ci yaakaar de, am naa ci yaakaar. Mooy baatu balaa bi, am naa ci yaakaar. Mu ne ko kon baax na. Léegi Jibril ne ko, léegi xam nga lu ma bëgg? Comme da nga bëgg ma soppaliku, te man su ma soppalikoo sama jëmm, il faut mu nekk fi espace boo xam ne dama fay xaj, ndax déjà pour ma xaj ñëw di wax ak yow, damay daal di delluwaat. Yonent alayhi salaatu salaam ne ko, xam nga nu ñu def? Am na béréb bu ñuy wax Abtax, léegi nañ daje foofu. Jibril ne ko xaala, mu ne ko déedéet, laa yasaani zalika, foofu xool naa ko mais foofu xajuma fa, nañu xoolaat feneen. Xaala, mu ne ko kon fa bi Muna, nañu daje Muna. Muna xam ngeen ni su imaam yi dem nañ fa. Jibril ne ko xaala, mu ne ko déet, laa yasaani zalika, foofu xool naa ko waaye daal bu ma soppi ko daal wane sama jëmm jëmmi xaj ñu fa de. Xaala, mu ne ko kon comme nee naa la Abtax nañ fa daje rendez-vous ba, nga ne xajuma foofu, yóbbu naa la Muna, nga ne foofu xajoo fa. Mun ko xam nga nuy def? Fa bi Arafat, nañ dem ci Arafat ba. Lan la ko tontu? Xaala, mu ne ko bu dee foofu nga wax, kon fa waa'iduhu, nañu waajal foofu, d'accord na, nañu dem. Fa xaraja nabi sallallahu alayhi wa sallam fi zalika al waxti, jàpp nañ seen heure ak seen waxtu nag war fa daje. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa iza huwa bi Jibril qad aqbala min qiyaalin Arafat bi qash'atin wa kalkalatin xat malaa ma bayna al mashriqi wal maghrib. Yonent bi mu taxawee Arafat, dëkkmal seen Jibril di ñëw. Nee na gis nga bi mu commencé soppandiku, Déjà soppandiku bi muy soppandiku rek, melokaan ak yëngu-yëngu ak poussière bi jug ak suuf si rëngu-rëngu, kenn mënul wax nu mu toll. Fit dëgg mooy tax nga taxaw fa. Waaw. Nee na dañoo jik bi si yàgg mu gis jëmmam di tàmbale di feesal li nga xam ne mooy penku ak saw. Wa raxsuhu, yonent ne damay xool kon bopp Jibril anamu. Waaye nee na bi mu ko xoolee dafa nekk fi samaa'i, ci biir asamaan si la dugg, jëm ci kaw asamaan. Mu ne wa rijlaahu fil ardi, mu xool suuf si, mu dugg ba pëtëx biir suuf. Foofu nag, fa lamma ra'ahu nabi sallallahu alayhi wa sallam harra maxshiyan alayhi, fa la daanu nag rot daa di xëm, ndax li mu gis musu koo gis. Ba mu xamee, fa taxawala Jibril an suratihi wa dammahu ila sadrihi. Jibril nimit daa di delloowaat melokaanam ci melokaan bu njëkk, ñëw fekk njol Màkk fa mu rot xëm, mu yëkkati ko moom Jibril, teg ko ci dënnam. Naka paq, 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 naka waa sa waa ji, waa yow fii nga mujje de. Xam nga waayam la nag, ndax ñoom ñaar dañoo miinante nag, ndeysaan. Ndeysaan. Xoolal lim ko wax. Wa qaala, mu ne ko, yaa Muhammad, yow Seydina Muhammad, waa yow laa taxaf nag, yow looy ragal? Xam nga loolu dafa doy waar. Boo ko bëggoon xam, xam nga léeg-léeg ngay sa doom, ngay foo ak moom, Baye Daouda, ngay dóoranteeg moom, di dàqanteeg moom, di dàqanteeg moom ba si yàgg nga jël benn masque yuy xaw a tiitalaate rek, mu dugg rek nga ne, xale bi di jooy, nga ne ko, eh, damay kaf rek yow it. Si misaal noonu la defanteeg Rasulullah, nekk laa taxaf, bul tiit, yow man la sa waa ji di. Mais da nga si tegal nag ne ko, waaw yow, su dee man maa soppaliku nii nga xëm. Mu ne ko, mais yow, mu ne ko, fa kayfa law ra'ayta Israfil, yow boo gis Israfil foo jëm? Ne ño kenn du Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko, fa kayfa law ra'ayta Israfil, xam nga man gis nga sama bos, da kaa bëgg a xam ne Israfil moo ma ëpp lool, ay boo ko gisoon tey nga dee. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko parce que Israfil wa ra'suhu taxtal arsi, xam nga kii bopp bi dafa dugg biir asamaan, Israfil bopp bi dafa romb asamaan dem ba taxtal arsi, ci ronu ars la nekk. Kon kooku gën a sori. Mu ne ko beneen bi, wa rijlaahu fi taqumil ardi saabiati. Man dëgg la, sama tànk yi ba nga koy xool gis nga mu dugg biir suuf, waaye kii daa bëll, daa bët benn suuf, ñaari suuf, dem na ba si juróom-ñeenteelu suuf. Yow mu ne ko boo gisoon waa jooju yow foo jëm? Kon yooyu xam nga lu muy jàngale, dafay jàngale ni ay mbiram yéemi ne, te Yàlla déyëg na ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye suñu boroom jagle na ko malaaka boo xam ne wan na ko jëmmam nag. Waaw. Kon nag yii moo tax ñu ne loolu ñu ko wan lu xam ne lu nëbbu la, ca loo xam ne pour nit daj ko ba am ko yombul, moo lay wan ne yonent bi Yàlla xañu ko dara. Lu tax? Sa nga koy dégg ci deuxième aaya bi. Mu ne wa maa huwa, nekkul moom njol Màkka alayhi salaatu wasalaam, bi daniinin, di ku ñu xañ wala ku ñu nay, alal xay bi, muy xam loo xam ne lu dara nekkul. Njol Màkka xam na lan moo nekk foofu, mooy lu fàddu. Wa maa huwa, déet Alxuraan bi nga xam ne nag moom lay wax, bi qawli seytaani rajimin. Mu ne Alxuraan bi nga xam ne moom njol Màkka moom lay faral di leen ko wax, nekkul waxu seytaane boo xam ne rajimin, ku ñu dàq ci yërmande suñu borom. Lu tax? Ndax nag Alxuraan bi muy wax, kufaaru ahlu Makkatal Mukarrama dañ ne woon Alxuraan, inna alquran, dañ ne ñoom Alxuraan bii dañ ko jàppe woon mbirum buhaaba wala mbirum way, waaye suñu borom tontu leen, ndax wa qiila kaana yaquluna inna seytaanan yalqihi ala lisaanihi. Am na ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam buy xas tàmbalay wax, dafa am seytaane jinne boo xam ne mooy nekk ci peggam di ko waxloo Alxuraan bi. Xam nga loolu ak sos la. Moo tax Yàlla tontu leen ne leen déedéet, ndax dañ ko wax ci suuf, ñoom dañ ko doon ngungu ni yonent déggul, Yàlla miy dégg nag jottali ko yonent bi naka nee leen wa maa huwa bi qawli seytaani rajim bi ngeen wax, déedéet, du boobu.
Mu ne waaw, léegi nag fa ayna tazhabuna? Am na suma benn mbokk ndeysaan, al imaam, baat bi ma wax, sang bu tedd bi, sama sëriñ sëñ Moodu, daf ma see gàggante bu yéeme li jiitu muy dem ndeysaan. Fekk xam nga baatu tazhabuna mooy fa ayna tazhabuna, fan ngeen di dem? Ah waaw, mu ne ma deet, fu ñu jëm? Da nga xool ràbb baat bi fu mu tàmbale. Fa ayna tazhabuna yaani fa ayna ta'daluna, kañ ngeen am kóolute ak maanute ci alxuraan bi, xam nga li ngeen ko jàppee du noonu. Nii la ma ko nettalee. Fa ayna tazhabuna yaani fa ayna ta'diluna, kañ ngeen di maanu, ngeen dëggu nag te maanu, xam ne li Yàlla dogal dogal nag ci alxuraan bi. Ma ne ko sëñ Modou, lu tax fii nga jël ko ta'diluna? Mu ne dama xam ni booy xool jaar-jaar Rasulullaay ak saar bi nga commencé Baqara, la Yàlla wax ak ñoom, tëkku leen ci alxuraan, ne leen alxuraan bii mi ngi nii: wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina faati bi suratin min mislihi wada'u shuhadaakum in kuntum saadiqin. Waaye yéen boobu ba tey alxuraan bi 114 surat muy wax rek, di wax rek, di wax rek, da ngeen dëkkee rek ni lii moom buñ ko xoolee ba ci biir, ah, dafa mel ni daal mbirum jibar la, dafa mel ni seytaane mooy wax ak moom. Moo tax Wali Ibnu Muxira defoon na leen ko. Dem du gonfale, ki gonfale ba muy dem, bu ñëwee peer rek la mu fa jëlee am na lu tax. Keroog Walid noonu la demee moom it, bi mu demee toog ak njol màkk, njol màkk déglu ko alayhi salaatu wasalaam, wax ko alxuraan bu sell la, dafa ne tekk. Gaa yi ne ko waaw, yow seet da nga de. Mu jël sax ne leen wa innahu la xalaawa, ne leen li ma dégg fee comme lem la ak a neex. Ne leen nag déglu naa ko ba pare, li ma dégg li alxuraan ci kaw loolu mismiratun, day nekk luy meññ comme garab, alxuraan day dem ci kaw rek. Si nañ ne ko ah, yow nag sa baxta sa waay nag da laa njibar nag. Mu ne njibaru ma de, ndax ñun yàgg nañ ci njibar yi ak buhaaba yi, xam nañ leen, ràññee nañ leen, waaye alxuraan bii ma dégg du saaqir, du këhin, du dara. Alxuraan bii ma dégg xam naa fa mu ko jële, ci kam ko jële ko màgg la. Kon loolu mat na bàyyi xel. Moo tax fa ayna tazhabuna, fa ayna tazhabuna yaana fa mata ta'diluna, kañ ngeen di maanu wax dëgg. Moo tax ñu naan nit dafa war a maanu te di wax dëgg. Alxuraan bii nag, in huwa ndere moom alxuraan illa ndere zikrun, day nekk loo xam ne waarukaay la lil aalamiina, ñeel mbindeef yépp. Waaw, lan moo tax waxul lil mu'minin? Loolu jàngit la. Fii bu dee alxuraan jullit ñekk tax a jóg, kon dafa waroon wax in huwa, naka moom alxuraan bii dafa nekk illaa zikru, ndere waare lil mu'minina, ñeel ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Mais dafa ne lil aalamiina. Xam nga lu tax? Parce que même tubaab yi, suñu bàyyi ma bàyyi as mi ngi ko wax démb, lan la wax? Am na loo xam ne médecin yi keroog kii wax na ko, yoo xam ne weddi nañ ko te tey gëm nañ ko. Lil aalamiina mooy ci alxuraan bii ngay fekk loo xam ne tubaab yi dañ koy découvrir. Kon alxuraan dafa am matière boo xam ne dem na ci santé. Alxuraan day wax ci santé. Gis nga li koy firndeel, boo gisee misaal ba ma koy joxe, nit bu Yàlla dogalee ci gàttal mu def idda, maanaam boroom këram génn àdduna, ku jigéen toog 4 mois 10 jours, da nga yaakaar ni dañ ko def nii pour def ko nii rek? Déedéet. Lu tax jigéen buy sëy bu defee talaax ñu ne demal ñetti póot? Am na lu tax. Yooyu scientifiquement nee nañu benn bi lislaam da koy def ngir setal ku jigéen ji bu dee ci talaax, parce que ñetti póot yi ñu teeytu xaar di diggante bi, bu amee lu laqasu ñu xam ne kii kat kii ñëw kii mooy baayam, pour ëllëg miraas ak problème du am, xale bi juddu ci juddin boo xam ne dañ ko reconnaître ci biir société bi ak yu demee ni ki noonu. Benn waaye ki nga xam ne dafa génn àdduna 4 mois 10 jours yi mu toog temp ko, dem nañ ba tubaab bi gis nañu ndekete diggante boobu Même bu fa amee beneen góor bu fa sóobu ci biir li nga xam ne mooy sam xam-xamu laser yi, da lay wan kan mooy aqiqatan, kan mooy bàyyi ak kan moo dul bàyyi. Kon ndekete Alxuraan bi ay xam-xam ba nga xam ko xool ay xool samsi, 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 jant, jant, nga gis waa Apollo 8, mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk dem biir asamaan. Boo jàngee géographie la koy wax. Apollo 8, ñoom ñoo njëkk a dem biir asamaan, weer bi, xooli ko, càmbar ko. Xoolal léegi, te Yàlla di wax ci weer rek, te ñun jullit ñi weer, weer rek nañu wax. Ñoom nag jug nañu ba dem fa, jug nañu ba dem fa, nga xam ne si nañ découvrir yeneen suuf yoo xam ne bokkul ak suuf si, muy suufu Mars ak yeneen. Nga xam ne planète yooyu nga xam ne dalay jàngal ni ndekete dem nañ ba Américains yi ay jamono ñoom dem nañ ba ci kaw di lijjanti foo xam ne gis nañ fa ndox, bay xool ba xam ñoom du ñu am ñenn ñoo xam ne bu ñu bëggee dem dëkk foofu ñu dem dëkki fa. Ndeysaan, ñun nag taluñu ko, ñun moom fi ñu toog nañ toog rek te naan tubaab yu daal jërëjëf. Alxuraan daal mi ngi noonu. Kon fa ayna tazhabuna, kañ ngeen di maanu ci Alxuraan bi dëggal ko? In huwa, naka moom Alxuraan bi, illa zikrun, dafa nekk li nga xam ne mooy waaru kaay, lil alamina, ñeel mbindeef xakkoom yépp. War nañ ci jël exemple, jël ci la ay leçon. Li man, ñeel koo xam ne shaa, soob na suñu borom nag, minkum, ci yéen, an yastaqima, mu jub. Loolu déggin la. Alxuraan nee na: wa ma tashaa'uuna, du leen soob njub pour ngeen jaar ci yoon bu baax, illa an yasha Allahu, ndere dafa soob Yàlla mi nga xam ne rabbul alamina, mooy borom mbindeef yi. Xam nga loolu mu bëgg a wax foofu mooy que ni gis nga, wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allahu rabbul alamin, dañ ne anil machia fi tawqifi l istiqaama ilayhi wa annahum laa yaxdiruna ala zalika illa bi machiati alxaaliqi. Mu wax ni pour nga jub mën nga ko bëgg, mais Yàlla moo lay mën a jubal. Am na koo xam ne Yàlla da koo jubal bu pare. Léeg-léeg nit war naa toog ba si yàgg ne: attends, man dafa am lu ma jaaxal. Man dey Yàlla barkel na ci ndogalam, man may doomu aadama, nit ñi gis ma, wekk ma, fonk ma, fu ma dem rek ñu ormal ma, te pourtant am naa âge u 80 wala 70. Am keneen koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk même âge, mais fu mu romb ba dem dafay mel ni misaal weñ bu romb dem kenn du ko faale. Yow léeg-léeg nga jëkk ba si yàgg sab ndofte te te pose la question: lan moo tax ma jommale sama bopp yenn yi? Tey misaal bi mooy am na foo xam ne boo fa tolloo ci jaamu Yàlla ki am na mag ñoo xam ni am nañu yenn âge yi, te ba tey fi ma wax ak yow nii, foo leen fekk ñu ngi sol benn genre pàncaar ci toog si diggu mbedd. Waaw, lan moo tax yow nga toll ak moom âge, moom mu am fitu jël benn culotte? Am na ñoo xam ne culotte bu ndaw nañu yor, toog seen biir kër, seen biir mbedd, ci njaboot ji. Yow nga jommale ko sa bopp. Kon Yàlla am na leneen lu nga roof lu bokkul ak kooku. Te pourtant yëre yëre la, sol sol la, mais lan moo tax sa ñoo ko def? Ndax am na beneen orma boo xam ne suñu borom jox na la ko. Kon Yàlla ndekete dafay am foo xam ne boo fa tolloo, sa diggante sa borom dafa war a am kersa ba cay dox. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana toog ak nii saxaaba yi, waaye musaan toog ak ñoom ba si yàgga, waxuma pooc, yeel bi di feeñ tuuti tuuti. Usmaan Ibnu Affan su musaan pël rek mu jekkalaat yeel, mu jekkalaat yére bi. Benn bés saxaaba yi ne ko: waaw, dañoo seetlu fu ñu toog bu Usmaan ñëwee, bu la fekkoon sa tànk sax di feeñ nga jekkalaat ko. Mu ne: Usmaan mii Yàlla moo ko sàkk, bind ko pare daal di koy rus. Malaaka yi nga xam ne ñoom nekk kaw asamaan yépp dañ koo rus. Waaw, ku Yàlla rus, malaaka yi rus la, man Rasulullah foo mu rus la. Xam nga loolu dafa yéeme. Yàlla bind la ba pare, yow ba pare mu rus la yow. Waaye gis nga, wa ma tashaa'una, du leen soob, ila an yasha Allahu, nda dafa soob Yàlla, rabbul alamina, kay borom mbindeef. Tegtal bi day nekk ci li may fas yéene wax, mooy que ni doomu aadama boo mënti gis, boo mën a gis, am na loo xam ni bidaaya la, tàmbale la. Mooy am na koo xam ne bëgg naa jub, du mën a jub. Lu tax? Mooy ca départ ba la.
Loolu mooy bis day jot nga jël soxna, biñ ko jëlee di njëkk a joote ak moom wala ngay joote ak moom ci bis boo xam ne bisum rendi la. Xale boobu sonal nga ko, lëjal nga ko. Mooy ñi nga xam ni foo leen fekk ak njub du ñu mën a am, ndax bis ba nga ko tombe te sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam da koy dàq. Moo tax mag ñi daan wax naan bis bi nga xam ne, xam nga léeg-léeg fii dëkk bi imaam yi doy nañ ci seede, am na ñoo xam ne bu Tabaski dëkk malee da nga takkoon soxna, ñu ne da ngay bàyyi, bu nee suba la Tabaski rek mu daal di sëy si. Moom mu sëy see nag ci guddi gi, yow bisum rendi nga sëy ci ak moom, sunna day wax ni nga dàq loolu ba après moo gën. Am na ñoo xam ni dañu am seen soxna woo ko ci lal bi, moo tax ma am di ne meeku jigéen ñi di leen xool bay xool ci kaw lal ba, moom dëkku tënk nag. Waaye boo ko gëstoo ci téere yi, am na koo xam ne ak soxnam day forsanteeg moom ngir jootanteeg moom. Boo forcé ak moom, forcé ak moom, forcé ak moom ba joote, xale boobu bis bu gën a si àdduna ñëw seet loolu pour mu toog ak parents yi problème la. En xilli waalidihi, foo ko fekk day daw ay waajuram. Dëgër bopp boo xam ni bu ñu ñi jaaree fii fay lay jaar. Kon Yàlla bu la waxee benn programme, il faut nga xam programme bi noo koy tàbbee. Waaye nag jub dëgg ak tegu ci yoonu leer, loolu ndimbalu suñu borom lay doon. Loolu firndeel bi nekk mooy imaam yi ak ñun ñi ak ñun ñëpp, bu ñu mësaan julli bu pare def laa ilaha illallah ñetti yoon, luñ cay teg? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Soo paree yaa ngi ko tëjee ci tabaarakta, nga ne tabaarakta wa taalayta yaa zal jalaali wal ikram. Xoolal nasru minallah bi la bàyyi lay jox. Dafa xam ne pour jub ak gindeeku ndimbalub Yàlla moo la si mën a dimbali. Moo tax mu ne nasrun minallahi, faw ndimbalub Yàlla ñu koy ñaan, dañ ko koy ñaan. Fathun qarib basira mu'minin. Xoolal sëbat na laaw boobu, xam nga sëbat na laaw fii lamar la, waaye da ngay ñaan Yàlla, Yàlla saxal la ci. Ba tey saa yoo jullee mu ngi ne deel ñaan Yàlla ci diine ak lislaam, suñu borom saxal la ci. Faw ñu koy ñaan, buñ ci mës a naagu. Moo tax lii aaya bi soo demee nag ci biir tabaarate ba mu jeex, ni mu ko ñaani moom maam limaam sallallahu alayhi wa sallam, suñu beneen waajur bu baax di imaam Saxiir, moom it delluwaat ko ci allahumma najjinaa maa najjiin wala tuhliknaa mal haalikiin ca duwal xilaas. Xoolal foofu nga xam ne ku jàmbaar la woon ci yoon bi, ndax allahuma bi ak najjinaa ak maa najjinaa moom dafa jël araf par araf ci la tëggee duwal xalaas. Ndax bu dee allahuma bi a bi ci la tënke iftax la naa allahuma baabal busra. Gis nga iftax la naa ñaan la ba tey allahuma baabal busra. Ba boo demee ba ci nuun ba ci arab boobu nasalukal mawt alal iman. Gis nga ba tey da ngay ñaan Yàlla, même gëm Yàlla bii ñu gëm foo ñuy ñaan Yàlla moom Yàlla nasalukal mawt alal iman, ndax gëm Yàlla am na koo xam ne da koy tàmbale waaye du ko àggale. Effectivement am na ay jullit ñoo xam ne ay jullit lañu dem ba ci biir génn diine. Loolu gis nañ ko ci réew mi. Te bu doon ci lislaam, ci àtte lislaam, kooku moom xadda rek, xëy na àtte boobu amatul nii, dañu mujj a bàyyi rek ak lislaam bi. Kon bu ñu demee ba sang bu tedd bi jox ñu tabaarakta, saa yoo jullee ba pare nga koy tëje, xam na ni jaam bi am na koo xam ne du ko mës a bàyyi ngir mu lajj, mooy ka nga xam ne muy iblis di seytaane. Ndax tey jii imaam yi fi nekk di jiite sax ak kilifa yi am ñoo fi nekk ñëpp, bàyyiwul ñooñu asumala ak ñun ñii, musul bàyyi yonent yi, musul bàyyi gaa ñu baax ñi, musul bàyyi gaa ñoo xam ne ñu ngi ci yoon bi. Ndax la axwiyannahum ajmain la wax, danaa góorgóorlu labal leen ci géejub tooñ ak jeng. Waaye sant ni suñu borom ba moom moo ko waxal suñu borom. Nee na nag am na ñoo xam ne man Yàlla xam naa ne ñii duma leen mënal dara. Suñu borom nag ñan la? Mun a illa ibadika minhum almuxlisina. Nee na ñii góorgóorlu pour sell nag ñooñu raw nañu. Kon yàlla na Yàlla barkel. Lii mooy saar boo xam ni moom lañ ñëwoon tey jii tabarrukan di ci barkeelu ak yéen, muy suratu Takwiir. Nga xam ni bidaaya bi mu ngi wax ci bis bu mujj bi, waaye fin bi ay ñaan la yoo xam ni da koy ñaanal jaamu Yàlla yi ngir Yàlla daal di ñuy jubal. Ndax man yahdi laahu fala mudilla wa man haadiya acca. Kon bu ko defee loolu mooy yi nga xam ni moom lañ indi woon tey ci Takwiir.
Saraa ko, bokk ko ak yéen, di ñaan Yàlla jàmm ak salaam yokk ba yëg ko. Weeru koor bii nga xam ne moom la ñu nekk boobu ba tey ñu ànd ci, waaye bicc ngala mooy gàcce la ci koo xam ni toog nga ba si yàgg naan bëgg di compter bis yi, naan bis bi war naa gaaw. Yal nu si Yàlla musal. Lu tax? Ndax suñuy waajur yi nga xam ni dañ ñu jiitu àllaaxira, am na si ñoom ñoo xam ne fa ñu nekk tubarkalla boobu ba tey ñu ci ay xéewal, waaye it mënta ñàkk. Am na su ñun ñoo xam ne seeni mbokk, seeni am di jàmm, amaana ñooñu ñu ngi woon si ay difficulté. Te keroog bi nga xam ne weer bi dafa teru, ku ñu fekkoon ci bàmmeel ñu lay mbugal, bu weer bi feeñee rek malaaka bi dañ koy jox ordre dak arrêté. Moo tax ñoom weeru koor bi du ñu bëgg mukk mu jeex, ndax dóor yi ñu leen doon dóor ak mbugal yi dañ koy daal di arrêté ndax ormal bis bi. Bu ko defee yow boo toogee naan na teel dem, moom mi ngi xalaat bu koor gi jàllee après yeneen yi koy xaaraat. Moo tax yonent di wax ni law ta'lamu ummati, sama xeet bu ñu xamoon maa fi Ramadan li nekk ci weeru koor ak ngëneel yi ak xéewal ya ba ñi nga xam ne ñu nekk barzaax di ci barkeelu, la tamannaw na an takuna sanatun kulluha min Ramadan. Dañu mujj naan ndax Yàlla mënu def weer bi wala at bi yëpp mu doon loo xam ne atum koor lay doon. Weer bi it weer la boo xam ni ma des na si jàng lii wàllu xiif ngir ñu pauvre. Yàlla nee na misaal bi mooy weeru koor dalay jàngal nga am raxma, am yërmande si ñi nga xam ne amuñu. Bu ko defee nag boo nekkee ci dëkk, nekk ci kër, ki dendek yow te loxoom jotul ginnaawam, dee ko bàyyi xel. Yàlla nee na comme bàyyi woo ko xel, dinaa la def yow mi moom am alal, bu weeru koor ñëwee ba jant bi fenkee ba muy soox, yor nga sa alal, lekkoo fi, naanoo fi, te mar nga, xiif nga. Bu ko defee loolu mu lay misaalal bu koor gi jàllee am na ñoo xam ne Yàlla xam na ni ba heure bi añaguñu, nga leen di bàyyi xel, am yërmande, di leen jàppale. Waaye nag boo koy def, def ko ci sutura, ndax yonent nee na weer bii képp koo xam ne fekk nga heure ndog yëkkati jox ko, nee na macha Allahu taala suñu borom dana dogal yow pays yi nga xam ne mooy àjjana kenn du la fa jiit. Lan lay bindal ci ay yiw day am fu muy tàmbale, mais bul xam fa mu yem. Kon nañu dellu am raxma ak yërmande, taawanu alal birri wa taqwa, ñu jàppalante ci mbaax ak teraanga bi nga xam ne moom la ñu Yàlla defal. Bu ko defee imaam ak kilifa yi toog yëpp ñu ngi daanal suñu kàddu di ñaan Yàlla siqatan salaamatan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ziar baax ki nga xam ne mooy Aziz, moom mooy ki nga xam ne mooy njiitub Lou'Bess TV, moo nekk nee toog yabal fi ay ndawam boobu ba tey te seentuwu ci dara nag. Boobu ba léegi ñu ànd ak moom, ànd ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.